Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ba tey noo ngi fii ci Daarul Moxti, ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Hamzatou moom borom Daarul Moxti. Ni ñu ko waxee woon léegi rek, fekk fi mbooloo moo xam ni mooy fédération kuréelu Jazbul Xuloob, di mboolem ñi nga xamante ni ay daara lan ak ay daayira te nekk ci ginnaaw Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Amsatou. Bi nu ñëwee, xam ngeen ne ku wax ak màggal, rawatina ci yoonu murit, wax li nga xam ne mooy bernde. Bernde nag mbokk yi, balaa tudd bernde am na fu mu jaar, foofu mooy waañ wi. Waañ wi nag, bi ñu fi ñëwee fekk nañ fi noonu ngeen ko gisee mbokki taalibe yu wuute, ndax ni ma ko waxee, sëriñ bi moom saa yu xewlee kenn ku nekk day doon jàmbaare xare. Ki mën a ne ci xaside yi comme ni ngeen ko gisee, ne ci xaside ya, ki nga xam ne daa mën a nekk ci durus ba comme ni ma ko waxee durus. Waaye buñ tolloo ci jàngit, ki mën a jàng-jàng, waaye ki mën a doon jàmbaari waañit moom it ànd ak soxna yi nekk ci waañ wi. Sëñ Lugaar lañ fekk mu bokk ci jëwriñ yi nga xamante ne ñoo ngànk waañ wi. Sëñ Lugaar, naka ngeen di waajale li nga xamante ni mooy xéewal yu tawféex yi nga xam ne daa bokk ci li ñuy terale gan? Ak tey boo ma doon wax ñaata plat ngeen fas yéene togg ci añ bi, ak naka ngeen koy toppatoo ba nga xam ni gan gi bu ñëwee dana mën a gis boppam ci bis bi nga xam ni bisu mbégte la, di bis bi nga xam ne ci la borom Daarul Muxti daje woon ak sangam ba, sëriñam ba, Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Sant di sëriñ Amsatu Mbàkke rek mooy mu fi nekkal borom daaru tey. Sant sëriñ Seexuna Mbàkke mi suñu yaakaar tey ak ëllëg. Waaw, waaju comme ni ngeen ko gisee rek nii la. Wax dëgg Yàlla, bu dee bisu màggal gi moom, daanaka dañuy xëy, bu ñu defaree ndékki ba noppi, dañuy jublu si wàllum añ bi. Añ bi nag ceebu yàpp lañ koy def. Waaw, añ bi ceebu yàpp la ñuy togg. Wax dëgg Yàlla, gan ñi comme ni ngeen ko gisee nii, daayira Jazbul Xuloob bàyyiwul dara daal maanaam. Ndax boo gisee bi ñu xëyee ba léegi, rey nañ nag yi, defar teg mbana yi lu mat ay 18 mbana wala 16, lépp ñu koy saytu ànd ak mbokki soxna yi ba lépp ku fi ñëw daal, bu soobee Yàlla, bu xéwali pare di nga si gis sa bopp incha Allah. Ndax sëñ Amsatu dafa doonoon koo xam ne dafa mënoon gan, bëggul ku xiif, bëggul ku mar, ba tax na doomam ji sëñ Seexuna tamit da ko cee roy. Day wax ne dee leen defar xéwal yu baax, dee leen togg togg yu doy, dee leen ko defar ba mu war. Gan gu ñëw ñu accueillir la. Am na ñoo xam ne ñoo ne ci wàllum kër gi, gan gu ñëw ñu yóbbu la ci biir dalal la. Bu xéewal yi noppee ñu jël bernde, kenn ku ne fa nga toog ñu fekk la fa, jox la xéewal nga xéewlu. Ah, buñ noppee xel la kafe nga naan. Waaw, loolu daal màggal gi moom noonu lañ koy saytoo chaque année, nii lañ koy.
Ci añ ak reer ak ndékki.
Añ ak reer ak ndékki ba keroog màggal gi. Même buñ màggalee ba ci suba ga dañuy togg añ, ah, togg añ jox ko jaami Yàlla yi nga xam ne dañ fii ne. Ndax buntu bi da di buntu boo xam ne tey booy dugg da nga fi jaar, booy génn da nga fi jaar. Mu nekk kër goo xam ne tamit manu gan rek a leen war. Ndax xam nga kër bu jegewu yoon, daanaka boo jógee gaaras ni xaaral ma ñibbi, da nga naan xaaral ma dem kër sëñ ba ba añ ba noppi doog a jàll. Waaw, booy dugg si dëkk benn mu naaj, da ngay ñëw taxaw ci kër gi ba xéwal ba noppi. Waaye wax dëgg Yàlla moom fii moom dara du fi manqué incha Allahu rabbi taala. Day teel, day doy macha Allah, ndax noonu la ko sëñ bëggee daal. Waaw, fi noonu añ suur nañ ba noppi, daanaka ay fanweeri minute ci kanam tuuti dañ koy daal di yàq, bu ko defee jox ko jaami Yàlla yi. Waaw, noonu daal lañ koy doxale sag màggal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon mi ngi noonu. Yaakaar naa ne lii moom firnde la, ndax gis ngeen noonu mbana yi bari na ci yoo xam ne sóor nañ ko ba noppi. Am na yoo xam ne yami àndal noonu ngeen ko gisee ci suñuy image, la muy war a àndal yëpp it noppi na. Kon mi ngi noonu, macha Allah. Lii mooy waañ wi nga xamante ni moo nekk fii ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Amsatou, macha Allah, ñu àndan koog jëwriñ yi. Jëwriñ, naka ngeen ni toppatoo li nga xamante ni mooy liy topp ci ginnaaw bu ñu xewloo ba noppi, mooy lu seddaleeg fur wi ñu fekk leen fii ci salle bi ngeen koy toppatoo, naka ngeen koy toppatoo?
Salaamaaleykum. Waaw, di ziaraat, di la ziaraat baax a baax a baax, di wax ne am na solo lool. Waaw, di ziaraat sunu sëriñ Sëñ Seexuna Mbàkke, di ko ziaraat bu baax a baax a baax, di ko ñaanal sunu borom kattanal ko, may ko gudd fan gu wér. Waaw, ginnaaw bi ñu jógee ci waañ wi, comme ni nga ko waxee rek, lii mooy wàllum bernde yi, wàllum pom yi, kelamante yeeg banaana yeeg fruits yi daal, bàyyiwul dara, ak jus yeeg boisson yeeg canette yi. Waaw, moom lañ indi nii. Yaakaar naa ne yëpp boo calculé ndox yi, boo calculé fi ne nii bari na lool. Sa macha Allah, bëgg nañ képp koo xam ne ñëw nga ba dem rek, saa yoo kiyee da nga yóbbaale sa mbuusu fruit, ndax bernde bernde la. Sa bernde nag dañ ne seeg bernde woo ba mel ne ku yàq rek, sa bernde des na. Moo tax kon lu ñu defan daaw Yokk nañ ko ren. Sa lu ñu def ren tamit ñaan nañ Yàlla yokk ko. Waaw.
Ndax am mbooloo ñoo koy def wala daayira?
Waa, ñun waa daayira la, daayira Jazbul Xuloob. Buñ ko waxee rek bàyyiwun benn, fédération la rek, bàyyiwun kenn. Ñooy def lii lépp. Waaw, sa comme ku nekk rek def sa ñaq, xëy na sëñ bi mën na lépp, waaye ñun dañoo bëgg a takku liggéeyal sëñ bi ba sëñ bi am mbégte su ñun ne xam ne xel na ñu ngi si liggéey. Ndax boo gisee fédération bi ñii ñëpp nii, ñii ngi jóge Dakar, ñii jóge ba Ndar, ñii jóge ba Tambacounda, sa lépp sëñ bi doo nga leen ñor. Waaw, loolu rek lan am si loo xam ne nii xel na ne am nañ yaqin ne dañ koy ñaan Yàlla yokk waaye duñ ko wàññi. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi fii ci Daaru Muxti ci yor-yoru màggalu borom Daarul Muxti, di bis bi nga xam ni bisu mbégte la, di bis bi nga xam ni ci la maam Thierno Ibrahima Ndaamal Daaru daje woon ak Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba ginnaaw bu mu ko dénkee ndénkaanam loolu nga xam ni dem na bàyyee ko ko te wóolu ko lool. Te bu mu ñëwee ñu daje seen daje boobu nga xam ni daje mbégte la. Mbokk yi, tey jii nag noo ngi fii ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Hamzatou Mbacké, imaamu Daarul Muxti moom borom Daarul Muxti. Bi nu ñëwee gis ngeen ko, mbokki taalibe yi fenn fu ne jóge nañ fi ci goxi réew mi, waaye fekk nañ fi ay fédération yu am solo, rawatina fédération Jazbul Qulub, muy fédération boo xam ni mboolem ñi nga xam ne aju nañ ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Amsatou, ñoom ñëpp àndandoo nañ comme noonu ngeen ko gisee, kenn ku nekk nekk ci benn secteur di fa liggéey. Waaye bi nu ñëwee ñu ziare sëñ bi, mu am mbégte lool ci ziar gi nga xam ci wër gi nga xam ne wër nañ ko di ñëw di ziar ci seen télévision As-Samadiyya ak mboolem télé yi nga xam ne ñoo fi teew. Bi nu ñëwee sëriñ bi wane na mbégteem, waaye jël kàddoom jox ko sëriñ Abdou Khadir Silla, bu ko defee ñu déglu ko mu wax ci turu sëriñ bi, waaye wax ci turu ñi nga xamante ne ñoom la àndal di liggéeyal Sëriñ Touba ci kër gi nga xam ne mooy kër sëriñ Cheikhouna Mbacké moom sëriñ Amsatou Mbacké moom borom Daarul Muxti.
Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi wax rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare fii ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Amsatou Mbacké, ci bis bii ñuy dundal muy nisfu Saxbaan, di bisu borom Daarul Muxti, di bis bi nga xamante ni ci lañ koy fàttaliku daje gi mu daje woon ak Serigne Touba ginnaaw tukkib géej gi. Te mooy bis bi nga xamante ni li Serigne Touba bëggoon ci la ko am, borom Daaru tamit la mu bëggoon ci la ko am. Ba seen daje boobu kenn ku ci nekk day wane ni la mu bëggoon su ko amutoon yoonu murid du agsi fii, ndax borom Daaru moo desewoon ci wuutu Serigne Touba ci njaboot gi ak yoon wi ak taalibe yi, taxawu liggéey bi ba lépp ba mu koy delloo Serigne Touba jox ko, joxe na ko nu gën nam ko joxe woon ci jàngal njaboot gi ak yar leen. Serigne Touba itam defar baatinu yoon yi ba lépp baax, tinu murid yëpp ba nga xamante ni seenu texe fàggul na leen ko ca yoon wa. Bi mu ñibbisiwaatee nag seen daje boobu Serigne Mouhamadou Fadel Mbacké tànn ko def ko muy bis bii. Kon nag day bisu màggalu Daaru Muxti, Serigne Cheikhouna Mbacké mi di ci ndokkeel mbooleem taalibe yi, di ci ndokkeel mbooleem mbokk yi, Mbacké yi ak mbusoobe yi, ñi nga xamante ni yëpp ñoo ngi fi ñëw démb ba tey ak fan yëpp, kilifa gu nekk ñëw fi siyaar si ko ci bis bi, ànd ak moom mbégte mi. Ndax ba barab bi daa bokk ci pàkki Serigne Amsatou Mbacké moom borom Daaru Muxti, nga xam ne ko doon woon waay juróom la ci lépp luy liggéey ak jaamu Yàlla. Ba masjid bi nga xam ne moom lañ tabax ci Daaru Muxti moo ko njëkk a ubbi, jiite ko, yor ko di liggéey bu lislaam boo xamante ni yor na ko ba 16 at. Kon nag loolu Serigne Cheikhouna Mbacké mi yoon woowu rek la jaar, muy ànd ak teg fa Serigne Amsatou Mbacké tegoon tànkam, muy taxawu taalibe yi ak dundal mbokk gi ci bis yu mel nii ak taxawu leen ak berndeel leen. Ni nga ko waxee tamit, mboolem taalibe yi nga xamante ne ñoo ànd ak moom mu tënk leen ci benn nos, ndax boo xoolee dëkk bu nekk Sénégal am nañ fa mbooloo mu fa nekk te aju ci moom. Maa ngi bàyyee ko léegi ci waa Ndakaaru, waa Mbuur, waa Thiès, waa Jama ba ci dëkk village yi, waa Touba ba ci Daaru Muxti gi, dëkk bu nekk njaboot ga fa nekk da leen a boole ci genn nos. Biñ ñëwee mu digal leen ñu taxawal ko bis bi ci yar ak teggin ak bernde ak itam taxawu mboolem luy njàngam alxuraan ak xasida, ni buñ ko arrêté benn waxtu ba guddi, lépp loo xamante ni nit ki bëgg na ko fi bu ñëwee na ko fekk ci xeeti teranga, waaye na ko fekk itam ci xeeti luy dundal ruuxam. Ndax ku ne xam ne Serigne Cheikhouna Mbacké mii day borom xam-xam te itte woo lislaam ak diine, te doomu aadama yi ñor ko lool, daanaka du toog ndax itte du ko tàngam lu mukk. Loola waral bis bu mel nii bu agsee ku ne dana fi wàcc, kilifa gu ne dana fi wàcc, waaye mboolem taalib bu nekk dana fi wàcc. Dëkk boo dem Sénégal nit bàyyi ko na fa ñëw fi. Moo waral nag kon mu waajal bis bi, waajal wàccaay woo xamante ni dana bëgg képp ku fi ñëw Li war ci yow dana ko def. Waaye du ci yem sax, mbooleem mbokk yeeg wala rek dëkkandoo yi dëkkul ci dëkk bi, dana leen fekk ak fañ dëkk ak seeni teraanga ngir yaatal liggéey bi ba ku ci nekk cër bi nga am ci moom mu jox la ko ci bis bi. Kon noonu la koy sëñ bi defee, ànd koog mbooleem taalibe yi nga xamante ne ñoo tënku ci diwaanu Jazbul Xuloob bi. Sëriñ bi tamit maanaam ittiyam bokk na ci muy jàngal taalibe yi ak yar leen ak taxawu leen ci xam-xam, taxawu leen ci diine ak lislaam. Ku ne xam na ni barab bi ñu nekk ak barab ba mu am moom ba ca daara tërbiyaam yeeg yëpp taxawal na fa ay jàngu, ñu fay jàng alxuraan, di fa jàng xam-xam, loolu mosu ko wàcc. Liggéey tamit noonu la ko fonkee. Kon dañ ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ndax nekk gi mu nekk ci kanamu mbooloo mi di leen gindi, mbooleem lu ñu doon nàmp Sëriñ Amsatu Mbàkke, seen xel di dal, buñ ñëwaatee danañ ko fekk ci moom. Ndax sëñ bi ku ne xam ne ni daa fonkoon bernde, fonk màggalu Daaru Muxti. Autorité sax suñu masaana ñëw Daaru Muxti, këram la ñuy wàcc, li war ci ñoom lépp mu def ko, ba buñ fa jógee kër Sëriñ Amsatu Mbàkke dootuñu soxlaa jëfandikoo waat fenn ci dëkk bi. Kon nag looloo waral sëñ bi itte jooju la am ci bis bi, parce que yéene ànd ak mbooleem mbokk yi, parce que yéene ànd ak mboolem taalibe yi, di ci yeesalaat ak jokk diggam ak mbokk yi, di ci yeesalaat ak jokk yi rek ak diggam ak taalibe yi. Waaye tamit mboolem taalibe yi nekk bitim réew tey seetaan jama image bi, sëriñ bi moo ngi leen di delloo njukkal, ndax ñoom itam fii ba France, Italie, ba ci Espagne, Amérique, taalibe yi fa nekk yëpp, bi ñu yëgee bis bi ak wàccaay wi, lépp lu ñu mën def nañ ko. Ñoom itam sëñ baa ngi ànd ak ñoom mbégte mi, di ànd ak ñoom màggal gi, fas yéene lépp loo xamante ni nee na mu ngi koy ñaan Yàlla, suñ lu ko suñu borom may, Yàlla na ko bokk ak taalibe yëpp. Te moo ngi ñaan tamit suñu borom defal leen tawféex, mboolem koo xamante ni rek ñëw nga ngir siyaar si ko ci bis bi, moo ngi lay sant tey ñaan suñu borom faj say aajo. Te loolu mooy ittiyam, ndax jaam ñi rek mooy ittiyam. Bu màggal tamit boo foo ko fekk ci ittey nit ñi ci la yendu, du noppalu benn waxtu. Kon daal loolu mooy kaddu yi nga xamante ni mën nañu koo tënk ci kaddu yi nga xam ne sëñ bi moo ngi koy wax ak mbooloo mi, ñi koy siyaar si ñëpp ak mbooleem mbokk yi ak mbooleem mbokki Mbàkke yi nga xam ne ni toujours waxtu wu nekk rek ñett ngi fi. Bu duggee ci barab bi ci biir danañ fekk ñu bare bare ñoo xamante ne at mu nekk fi lañ ñëw ànd koog moom, yendu koog moom guddi ba bëccëg, saa su nekk boo ñëwee fekk leen fi. Ba démb ba tey ñoo ngi fi ñëw, ku ne ñëw na fi. Kon nag loolu day loo xamante ni sëñ bi rafetlu na ko te xolam sedd na ci, moo tax mu yëkkati kàddu yooyu ne nañ ko yëkkati ba ñëpp xam ne sëñ bi xolam sedd na ci mbooloo mi, xolam sedd na itam ci itte ji ngeen ko jox ci bis bi. Ndax Daaru Muxti màggal gi moom xam na ni fi màggalu dëkk bi la, ku fi ñëw ci dëkk bi rek wuy si nga, waaye nag ki rawatina ki ñëw ba ci moom, moom kooku amul fayam. Kon moo ngi sant bu baax tey gërëm.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ginnaaw kàddu yu am solo yi nga xam ne Serigne Abdou Khadir Sylla yëkkati na ko, daal nañuy tàllal sëñ bi suñu loxo mu daal di ñaanal.
فجر ينا بأما الغيب يا سمدي في القلب مني وزي